Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu xaq, di ñaanal a Cheikh Muhammadul Muntaqa, sunu boroom yàggal ko fi te dolli ko kàttan ba mu mottali naal yi nga xam ne kilifaam yi ko jiitu woon naal nañu ko, te naal ay naalam àggale ko. Di dolli ñaan ci Seex Sayid al Maxtaar, ñaan Yàlla sunu boroom dolli ci moom ngërëmam ndiirub doomu aadama ngi dox ci kaw suuf. Di nuyu kilifa yu tedd yu mag yi dekk ci jataay bi, di jaare sunu nuyoo ci ki waral daje bi di Cheikh Mouhamadul Bachir. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di nuyu sa bokk yu baax yi nga feggool ak bokki taalib yi nga xam ne ñoo ànd ak yow liggéey bi, di jaarale ak cant ci Sëriñ Jili Ibnu Cheikh Abdul Aziz, nga xam ne ci moom la Cheikh Mamadul Bachir jaarale sunu ñëw ci béréb bi, di sunu wëllëre, di sunu xarit. Ay Cheikh Sëriñ Jili, Sëñ Mamadul Bachir mii nga nu booleel, wax naa ko ko léegi bi ñu nuyoo rek, ma ne ko ci kàddu yi ak ci soññee bi ci laa jàppoon li may jàpp. Waaye bi may ñëw it, bi ma dikkee, fekk naa fi lu firndeel loolu ci sa jëmm ak ci sa melo. Am nañu ci mbégte lool. Bokk yi, sëriñ bi waxoon ne waxtaan wi dafay jëm ci melaw ak taalibe ak lenn ci melo yi mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo toppoon Cheikhul Khadim. Waxtaane ak taalibe nag, waxtu wu nekk dafay yell di jaadu, waaye rawatina nag ci jamono ji nu toll. Suñ ko so maa ngi lay nuyu bu baax. Rawatina ci jamono ji nu toll, nga xam ne jamono ju yéeme la, jamono ju doy waar la, jamono la joo xam ne ak taalibe am ko lu jafe la. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ne la yati ala nnaas zamanun yakunu alxaabidu fihi ala diinihi kala xaabidi ala aljamra. Jamono dana ñëw joo xam ne sàmm sa diine ak téye ko day mel ni ngëpp xalu sawara. Ni téye xalu sawara di jafe, ni la téye sa diine di jafe. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it waxoon ne la yati ala nnaas zamanun tuxlaqu fihi sunnati kama yuxlaqu sawbu ala al abdaan. Jamono ngi ñëw, sama sunna si dañu koy simmi di wekk ni ñuy simmee mbubb. Yonent bi ne bu boobaa nag bidaa day xew. Ku topp bidaa nag bari mbooloo, ku topp dëgg wéet. Yonent bi tegal ci sallallahu alayhi wa sallam ne la yati alana zamanu Yabqa fi lislaami ila ismu, wala fi diini ila rasmu, wala fi lqurani ila darsu, yuamiruna masajiduha xarabun an dikrillah. Jamono ngi ñëw joo xam ne jëmmi lislaam tur wi rek moo fiy des, jëmmi diine mbind mi rek, jëmmi alxuraan jàng gi rek. Mu ne bu ñu yeggee ci jamono boobu ci la jàkk yi gën a bari, foo tourné fekk fa jàkk, waaye jàkk yi nag benn du fees, day wéet lool ci tudd Yàlla. Kon day mel ni jamono yi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ak si nañu ci. Waxuma la ab dëkk, waaye ab koñ rek ñetti jàkk wala ñeenti jàkk da ci nekk, waaye benn paa bay nodd ak koy wéttali rek ñoo ci daje. Te it ñu ëpp ci ñuy julli ci jàkk ji ñu am jot la ñuy doon, waaye duñ dagg seen yitte sax ndax jaamu ji Yàlla. Da ngay doon mag, sa doom yor dara di la lijjanti, nga mën di dem jàkk ji. Waaye daanaka jàkk ji moom yoo xam ne loolu masajid xaraban dikrillah. Yonent bi sagar ci ne la yatiyanna ala nas zamaanu, la yatiyanna ala nas zamaanu laa yubaali al mar'u bima axada al maala amin xalaalin am xaraam. Jamono dana ñëw joo xam ne nit ñi duñ faale nu ñuy amee alal, moo xam dagan na wala lew na, nañ am alal rek. Ñenn ñi sax wax nañ ne algaayatu tubarrirul wasila, maanaam boo fexee ba am mën naa réparer li nga weesu, amul problème, yow daal noo def ba am rek baax. Yonent bi it waxoon ne kon bu boobu loolu amee nag, ku góor-góorlu ba jàpp ci sama sunna ca doxal mbir ma, bu boobaa jenn jëf ju baax joo jëf téeméer fay ci toolub ku dee ci lislaam. Loola ba mu amee noonu ko sallallahu alayhi wa sallam waxe woon, noonu lay ñëwee ci Serigne Touba, ndax Serigne Touba dafa wuutewul ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dara. Dafa donn yonent bi ci zaahir, donn ko ci batin, donn ko ci waxiin, donn ko ci jëf, donn ko ci loolu. Te ngeen xool. Waaw. Sëñ Touba dafa donn yonent bi. Borom Kasbul Adim dafa waxoon ne sëñ Touba bi mënu koy jàngal, mu ne lakinnahu warisal muxtaara fi amalin wa fi maqaalin wa fi xulqin wa fi siyar. Sëñ Touba dafa donn yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci wax, donn ko ci jëf, donn ko ci jikko, donn ko ci joxin. Mbokk bu baax ma Serigne Cheikh Thioro, ma bokk ak moom sëñ Mor Anta Sali, wax nu ne saa kaxtafal muxtafaa, saa kaxtafal muxtafaa, xatta ka annahuma lawla nubuwat sa thawbaani xat nasaja. Kon dañuy wax ne sëñ bi moom wuutewul ak sallallahu alayhi wa sallama ci wenn melo. Di boroom gëm gu dëgër goo xam ne it dara koo jukko. Huwa salimu min al afati jumlatiha wa ma nifaqan bi ma imaanihi mazaja. Sëñ Tuubaa dara koojul gëm gim gëm Yàlla ak wóolu gim wóolu suñu borom ak ber gi mu ko ber. Waaye amul jenn yitte ju muy wéetal Yàlla. Moo tax bi mu ñëwee, li sallallahu alayhi wa sallam woote woon, sëriñ bi dafa ñëw yeesal ko. Moo tax bi muy woote it ci Yàlla kese rek la ko la woote. Sëñ Tuubaa wootewul ci àdduna, wootewul ngir dara. Lu ko tax a woote? Daa ilallahi jalla fal mujibi lahu ridan wa naajin wa muhtadin ilallah. Sëñ Tuubaa Yàlla ju wow koŋ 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 la woote, wootewul dara. Daa ilallahi moo tax yi mu woote yépp day dellu ci Yàlla. Muridullah mooy aji ki nam mu boroomam. Kon Yàlla jooju la woote. Waaye nag ki ko wuy si ci Yàlla jim la woo nag, Da nga fa amee ñett, muy ngërëmul Yàlla, amee fa ak mucc, amee fa ak jub. Nga xam ne kon ci biir wuy si gi nga wuy si ci woote boobu Sëriñ Tuubaa woote ci Yàlla jooju, looloo la ci fekk. Moom mi nga xam ne it moo taxawal yoonu murit, moo jàngale lan moo di ak murit, moo ko jàngale lan moo di ak murit, waaye moo jàngale it kan moo di ab murit ak aqsaam yi nga xam ne moom la ak murit seddali ko. Al muridiya muy al iradatu sadiqa, sëñ bi moo ko jàngale. Ci lan la ko teg? Boo demee ci ay mbindam da nga fekk mu wax ne Sëñ Tuubaa kenn mënu koo tuumaal kenn, ndax bu dee ci yoon wi asaas yi mu ko tegee, principe yi mu ko teg dafa leer. Ussu tariqati al imaanu bi tawxid wal islaamu bil fiq wal ixsaanu bi tasawuf. Boo génnoon fii ñu laaj la seen yoon wi ci luñ ko sos, ndax gouverneur général moo laajoon Sëñ Tuubaa laaj yooyu, boole woon na ko ci yoon wi ci loo ko sos. Sëñ bi tontu ko ci ussu tariqati al imaanu bi tawxid wal islaamu bil fiq wal ixsaanu bi tasawuf. Gëm Yàlla ci wéetal ko, jëfe sa diine ci fiq, rafetal ko, te mooy al ixsaan. Muy yoon woo xam ne it ci ñeent lay sukkandiku: al ilm, al amal, al ibada, al adabu xasana. Xam-xam, liggéey, jaamu Yàlla, teggin yu rafet. Nekk yoon woo xam ne baidatun anil ifraati wa tafrit, du yoonu ëppal, maanaam yoonu murit lu ñu bees ñii di indi di ko fi andi moo amut, du lu manki luñ naan buñ ko ci dolli woon mu jekk, du lu ëppit ba naan lii bokku ci. Fi ne ñaari équipe la. Ñii ñuy tudde ay daanukat, sama classe gi ñi ñuy tudde ay daanukat, nga noonu ci ñooñu laa bokk. Léegi-léegi dañuy ëppal. Ñenn ñi nga xam ne it ñoom du ñuy daanukat, ñoom it dañuy néewal, ndax luñ natt mënuñu ko rek ñu ne bokk ci yoon wi. Ñi ci desit luñ def mu jàll ñu ne ku ko defut bokkoo ci yoon. Loolu mooy ay nag fekk yoon wi ba'idatun anil ifraat wa tafrit, du yoonu ëppal, du yoonu yeesal, dafa yem, équilibré. Fi sëñ bi bëgg mu egg fi, eggale na ko fi, ni mu bëgg mu mel ni melal na ko ni. Bu boobaa nag murit day séddale ko ci ñeenti xaaj. Dafa am murit, am murit sadiq, am murit salik, am murit waasil. Al murit mooy gëbi bi. Xam nga soldaar yi doon maaj tey, am na ñoo xam ne tey mën nañoo sol tenue officier, maanaam tey da ngay sol kaki, gàddu fetal, sol mbaxana di maaj te doob général. Waaye teewul li ngay sol moog li général bi sol ñoo nuroo, waaye garaat yaa wuute. Kii dooru sóobu ci yoon wi mën naa sol ponkalum bàyyilaat, jël maxtu teg ci, waaye yëggagut ci murid saadix. Léegi nag kii door a ñëw, bu laalee bàyyilaat beeg maxtu mi, moom ma nga ca kanam Cheikh Ibra Fall, foofa la ne moom kos. Léegi nag loolu mooy problème bi. Gëb yii di door a dugg, nga xam ne am na fu ñu war a jaar, eggagun ci saadiq, sooboogun bay egg ca Yàlla. Ñu ne kon murid mooy kan? Ñu ne al murid huwa al muminu al muslimu al muhsinu alladi la yuridu siwa mardatillah fi kulli aqwalihi wa afalihi. Kon al muminu al muslimu al muhsin, kon day dellu ci iman, islam, ihsan. Mënee suta nekk murid te nekku dëgg dëgg ab jullit. Diggante murid akub jullit, damay wax gaa ñi ne leen boo ko bëggee gàttal, kii dafa xotti ab jasineeram 10 mètre, mètre 12 000, muy 120 000. Yow nga xotti, ngeen bokkule couleur, tollooloo leen xotti, ku ne xotti 10 mètre muy 120 000. Kon yéen ay jullit ngeen. Loolu mooy jullit. Lan moo ko wutale kii ñaw simple, kii daamine?
Léegi ki deux mille gën a cher le parce que fay na 50 000, kooku mooy jullit. Mooy kee fayut, ki simple mooy jullit, ki deux mille mooy murit, ndax murit jullit plus, ndax day def li jullit def ba noppi nag gis ku am ko bu ko gisee dindi mbaxanaam simmi, am ko bu gisee raam di wuyoo santam di ko jox addiya. Kon jullit murit faw mu'min muslim muhsin. Waaye alladi laa yuridu siwa mardatullah, doo bëgg lu may ngërëmul Yàlla. Ngërëmul Yàlla nag li àjjana di neex neex, ngërëmul Yàlla ko dàq. Nit dana tàbbi àjjana te doom ngërëmul Yàlla, ndax ngërëmul Yàlla ab saay-saay du ko am. Sëñ Tuubaa dafa am ku ma sa ñëw ci moom ne ko dama laa bëgg liggéeyal, loo may sant ma di la ko defal. Sëñ bi ne ko dee ma ñaanal Yàlla, waaye boo ma koy ñaanal deel waxee nii, deel wax ne yow Yàlla suñu borom, sa jaam bii ñuy wax Ahmadou Bamba ne daa bëgg nga def ko noo bëgg sab jaam mel ni. Daan na ko boo leen di ñaan Yàlla nag bu leen ko ñaan mukk lu muy mayib saay-saay, na ngeen ko ñaan lu mu dul mayib saay-saay. Na ko ndax xam ngeen li Yàlla dul mayib saay-saay? Mu ne ko buñ ko xamee jël. Mu ne ko ngërëmam. Lu dul ngërëmul Yàlla ab saay-saay mën na ko am. Suñ kilifa yu baax yii ngay gis li ñuy màgg màgg tey jii am na ñooñ bu newoon ñoo ne fee ñu di leen siyaare, beneen fecckat ne fee wala footballkat wala mbërum làmb mooy gën a xumbule. Kenn gisagul sëriñ yi di nelaw, da ngay miinub sëriñ mu wàccub liggéey deewut, nit ñi mbër mun daan sax dañ ciy dee. Xam nga dégg naa dingatuma dara nag, waaye li ñu war a xam mooy adduna mën naa am ñi fi ëpp alal gëmunu Yàlla. Oto yi ñuy war ni mu seere, melo wi nu am, mais ngërëmul Yàlla la saay-saay du am. Waaye bu dee popularité lu mu mën a doon trompé male gëmul Yàlla, xamu ko, lijjantiwu ku gëm Yàlla lay bañ a gis. Te tey jii gaa yi bu ñu koy tudd dañuy wax ne l'homme plus fort du monde. Nee naa ko woon nag, nee naa leen woon gaa yi doonu ko nag, ndax képp ku ñuy opposé doon l'homme plus fort. Parce que am na ñu lay opposé nangu wuñu, kuy xool bank bi nga xool, ku ñuy nëbb ak di ko làq ak di am fooy ragal a jaaragul ñu lay garder, doo l'homme plus fort. L'homme plus fort day ne fa Tuuba di yónnee ñuy def, kenn du ko opposé, benn baat lay doon, lu waay am di ko jox te du ko laaj kenn. Ku am ñu la opposé nag nekkoo l'homme plus fort, te teewul mu ne yor lu ne gaañ. Kon ngërëmul Yàlla murid di sakku. Sëñ Tuubaa nag ne moom ci boppam nabbahtukum maan ala kaddin bada lii qablan ara ridan mu abada. Sëñ Tuubaa ne lii fi daje ci xéewal ak barke ki mbóot coonaa ko jiitu. Nun ku ñàkk wepp, ku ci ñàkk ci nun feebar, ku amul duñ la classé. Te sëñ Tuubaa day boo demee ci an-nubdatu taarixiya bëgg na ñetti dërëm yu mu war a jox naar bu du Asan Chérif ca Pataar, ngir ñetti téere yu mu ko joxoon sëñ Tuubaa war ko koo fay. Am at sëñ Tuubaa war koo jox ñetti dërëm yi ngordu, ñetti dërëm yi jàppandiwut. Sëñ Tuubaa toog bindub kaamil ànd ak maam Cerno Ibrahim ak Cheikh Massamba Diop Sam di wër Kajoor ak Bawal di jaay téere bi, kenn jëndu ko. Demal ca nubsatu taarixiya. La ca gën a yéeme, bi mu delsee Pataar dañ koy reetaan. Naar bi yegg na ci di jàmmaarloog sëñ Tuubaa naan ko ida hadasatka nafsu annaka qadirun ala aydi rijali fa kadibi. Wala sa bakkan ne li nit ñi yor mën nga cee jot, waxal sa bakkan ne ko loolu wérul. Keroog bi sëñ bi amee ñetti dërëm la ko ne isa hadasatka nafsu annaka qadirun ala aydi rijali fa saddiqi. Sëñ Tuubaa bëgg na ñetti dërëm it. Sëñ Mbakke Anta mi taawu sëñ Mor Anta Sali bokk ak maam Cheikh Anta Gaawaan lépp, keroog bi mu génnee àdduna soxna si mu yoroon di soxna Ja Ture, bi ñu ko joxee sëñ bi war na caa joxe can. Sëñ Tuubaa wër na it Kajoor ak Bawal ànd ak Cheikh Massamba Diop ak maam Thierno Birahim bëgg ñetti dërëm, ñetti dërëm yooyu jàppandiwut. Bidaayatul Hidaaya bi Imaamul Ghazali bi ko sëñ Tuubaa di am ci Saalum, nga xam ne moo nekk mu nawir ak mu layin moom la soppi. Sëñ bi nee na booba sax déggaguma naxu ak arut bu baax, waaye booba Cheikhul Khadim ci boppam am mbubbam la joxe, am mbubbam la joxe ngir benn dërëm ngir mu mën a jot ci téere boobu. Kon moo tax sëñ Tuubaa ne balaa lu neex a ñëw ba ngay jot ngërëmul Yàlla ab coonaa koy jiitu.
Bi qadril kaddi taksibul maali, man talabal ula sahila layaali. Kon koo koy nekk murid mooy gabi bi. Bu dëggalee nag di sadiq, am na ay sifaat. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne sifaatu sadiqin muridin bi ixtisaar arbaatu nadamtuha xaw faxtiraar. Bokk yi, nadamtuha xaw faxtiraar. Meloy murid sadiq ñeent la. Li tax ma yaxal ko, way ko, bañ ko woru, ragal ak woru. Kon Sëñ Tuubaa xamoon na ne ak woru dana am. Sëriñ Tuubaa dafa mas a wax ca njaareem ne ndawi jamono yii ñëw de dañoo mel ni ki ma gëm ba noppi di ma nax. Mooy dóorkat yi ci yoon wi. Sëñ bi trouvé na leen bu yàgg, ak dëbbkat yi ak taxawaalukat yi rek, ñi kenn xamut fu ñu féete. Koo ci laaj foo kuy sa sëriñ, nga ne waa Daaru Xuddoos, man waa Daaru Salaam laa, waa Gede, te kenn xamut kuy sa sëriñ. Mooy luy sa numéro nga ne Tigo rek, kenn xamut fu abonné. Ñoo lëjal yoon wi, fu ne la ñuy yuuxoo ko kandang kandang yi, kenn xamut kuy seen sëriñ. Ku nu yàpp rek ñoo tax. Taxawaalu ci mbedd yi, Bàmba ji jëf jël la te doo jëf. Yow àtte nga sa bopp, jëf jël la. Yow na nga ne jëf leen ma jël. Loolu du Sëñ Tuuba. Moo tax Sëñ Tuuba moom kenn mënu ko yàpp, mais ñii di wëndee la ko waral. Sëñ Tuuba moo waxoon ca njaareem ne ndawi jamono yii ñëw dañoo mel ni ku ma gëm ba noppi di ma nax, jël mbuusum peñ mu dara néew teg fi sama kanam, mbuusum peñ. Sëñ Tuubaa ne la ma leen di fayee nag mooy gooñ gu amul benn doomu gerte. Fi ne bari na ku naan la sëñ bi damaa teral, boo leen di wéet mu ne la jox ma barkeem, yàlla waanum sekkere gooñ gi la yor di ko lang-langee, doom néew ci. Barkeb Sëñ Tuubaa bii moom caaxaan tuxu cee jot. Barke borom Tuubaa gooñ gi lay yor, doo caaf, doo maye gerte, doo tige dege, ndax gooñ gi nga yor daa doo ma ban ngaa nekk fii. Waaye koo wéetal na ko jox ma barkeelu, sëñ bi damaa teral, te bala ñoo tàggoo nga ne ko jëwlin paas, gooñ gi nga yor. Sëñ bi lañ mënta nax. Ndawi jamono dañoo mel ni ku ma gëm ba noppi di ma nax, peñu mbuusum peñ lañ ci sama kanam, dara nekku ci. La ma leen di fayee gooñ gom genn doom gerte. Daal na Cheikh Massamba, Massamba mu ne ko Mbakki, mu ne ko sama boroom wan na ma sama ëllëgi jamono, wan na ma la koy yàq, jox na ma la koy fekk ba fekk naa ko. Sama boroom wan na ma sama ëllëgi jamono, wan na ma la koy yàq, jox na ma la koy fekk ba fekk naa ko. Sëñ Tuubaa na nag kon ragal ko waroo tax ma wax leen ni murit di mel. Ñeenti melo yi lay daje ci moom. Bu ci jëkk, as-sidq fi mahabbati cheikh abad, dëggal ci bëgg sëñ bi, bëggal dëggal ci bëgg sëñ bi. Ñu ne xusnul ixtifa li athaari alqadimi dalala in kunna muhiquuna. Nit ki bu fekkee ne ak bëgg sëñ Tuubaa wér na, la koy wéral mooy rafetu topp jeexintali sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa bëgg jëm penku, nga bëgg sëñ Tuubaa jëm sawu, du tax a daje. Kon li jiitu ci melaw yi mooy cofeel. Sëñ Tuubaa ne alxubbu xayru maa li shaxsin wuhibba. Lépp lu nit di wut, bu ñu jëloon asamaan ak suuf dajale ko ba mu fees ak wurus ak ngalam jox la ko, Sëñ Tuubaa ne ñu def ci sa xol nga bëgg sa sëriñ moo ko gën. Xam ngeen ni bëgg nituk yàlla kenn jaamuwul lu tol noonu. Maa taabada mutaabidun bi akthari min tahabubin ila awliya taala, li anna mahabata awliya taala dalilu ala mahabati azza wa jalla. Inna mahabata awliya al axyaar kanzun min azim min kunuzillah id la yuhibbuhum ila man arada la an yafuza. Gis nga bëgg nituk yàlla yombul, ndax ku nërta texe doo ko def. Sëñ Tuubaa ne na kanzun azim min kunuzillah, ndam bi yàlla yim denc ya ca gën a foor ca la bokk mooy bëgg nituk yàlla. Ndax ku nëm ku yàlla nëmul nga texe doo leen bëgg, ndax bëgg nituk yàlla tegtal la ci bëgg yàlla sa borom. Cofeel, xoola Cheikh Ahmadou Bamba ak cofeel, sopp na beeg bëgg na beeg lu ne dégg nga ko fi, mais sopp na bi dafa am lu ñuy tuddee tafaulan, tur woo xam ne gàtt nga la rek. Mi ngi mel ne ma jekki-jekki ne man murid saadix laa, damaa neex ma wax ba ko rek, waaye kenn tuddewuma ko, dama ko gàtt nga te jëfuma ko sax, mën naa am ba di ca yegg. Waaye sopp na bi, kuy sopp na bi mooy Sëñ Tuubaa. Lu tax dafa wax ne bi man bi xubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayla. Bëgg Rasulullaay moo far ci biir sama xol, ma bëgg wurus, bëgg xaalis, bëgg naari góor, bëgg soxna.
Bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat far na ci sama xol bëgg lépp. Mahat mahabati al muxtaara sayidina xubbil maganiya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan qadiman lahu muskaana li sanada. Gis nga xasida gi bi ko sëñ bi bindee ci géej gi ba agsi fii, bi muy tagg yonent bi di rëppatal muhammadun xayri man yamshi ala qadamin, muhammadun xayri man lillahi qad sajada, bi mu ne mahat mahabatil muxtaara dafa am mooy booba mi ngi leeral naan justu bala al ankabut ahasiba nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim. Sunu borom nu ko bare na ñu ko wax kat, waaye jéggi wunu pont bi de. Bëgg naa rasulaay la ñuy wax, waaye bu leen dara gaaree rek ci seen njaboot am lu xew. Sëñ Tuubaa Cheikh Moustapha al Karim tawat, Cheikh Mouhamadul Fadilu tawat, Cheikh Mouhamadul Lamine Baara tawat ca guy nguraa. Borom Daarul Muxti tiim leen ñaan Yàlla bu ci kenn naree faatu ci ñoom mu ñàkk bakkanam wala bakkanu way juróom wala bakkanu sëñ Modou Awa Balla. Bi sëñ Tuubaa yégee ne sëñ Modou Moustapha dafa tawat, sëñ Fallu tawat, sëñ Baara tawat, te fekk moom moo jaayante lii, lu mu wax? Muhammadul Moustapha bi yaddi rasulullahi fal yafali daa machabi, Muhammadul Fadil bi yadillah, Muhammadul Lamin bi yadil Quran. Sëñ bi dane sëñ Modou Moustapha ma nga ca loxoy rasulullahi, lu tawat ji mën na ko def. Falloo nga ca loxoy Yàlla, Baara joxoon naa ko alxuraan, lu tawat ji mën na ko def ci moom. Nga xam ne ñaanul ngir kenn ci ñoom wér, ndax nee na sallallahu alayhi wa sallam far na ci sama xol may bëgg doom. Moo tax benn bindkat ku ñuy wax maam Serigne Mahmoud Sill, doomi sëñ maam Serigne Sill ci turandu la, kooku mën a bind la, bi muy tagg sëñ bi ci bëgg yonent bi ba tax bëggul doom, dana ko adaba qalbuka xubbul xibbi yaa sanada fa xubbu xibbika yamxu xubbakal walada. Nga xam ne kon bëgg sallallahu alayhi wa sallam moo far ci sa xol yow sëñ Touba ngay bëgg alal wala ngay bëgg doom wala ngay bëgg dara. Kon bëgg moo jiitu. Te sëñ Touba gis nga fi ne, xam nga da ngay dégg ñu ne tey boo nee man de lu ma bëgg ci sëñ ci Yàlla ci sëñ Touba laa koy jaare, gaa yi naan la noo waxal Yàlla rek. Bihi arum jamial xayri min maliki fa huwa alwasilat fi sirrin wa fi alani. Sëñ Tuubaa ne lu ma bëgg fa Yàlla ci Rasulullaay laa koy jaare. Kon nu it lu ñu bëgg ci Yàlla ci Bàmba lañ koy jaare. Xam nga dafa am baat yooyu dafa du dara. Fi ne da ngay dégg ñu naan murid dañoo mën a bokkaale, dañoo war a wéetal Yàlla. Tawxiid Sénégal saa yoo déggee ñuy jàngale tawxiid dañuy léeboo. Léegi nga gis ci télé bi koy jàngale ko xam da ngay ay ree da lay jàpp. Te sëñ Tuubaa dafa waxoon ne uwaxidullaha wa lastu ashraku shay'an bihi xiina siwaaya yushrak. Sëñ Tuubaa nee na ba may kennal Yàlla di ko wéetal di wax ne Yàlla dong ngay buur, faa nekkoon wéetuma fa de, waaye man képp fa nangu woon Yàlla di buur. Uwaxidullah wa lastu ashraku shay'an bihi xiina siwaaya yushrak. Jamono ba ma koy wax keneen ku dul man waxuloo ko. Mu wéetal boromam. Kon yar ñu ci tawxiid. Nahnu alladina laa naluudu abada illa bi rabbina huna duma xadaa. Sëñ Tuubaa moom moo nu layil nun du nu wéeru baa nu yaakaar ku dul Yàlla. Ba ca topp ci ak murit mooy imtisaalu amri ay suwarat, jëfe ndigal. Ndigal amul science. Gis nga rapport bi boole sëñ bi ak taalibe bi mooy ndigal. Sëriñ Mbay Jaxate nee na lu dul ndigal amul njariñ, te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fopp njariñ jox la te toppoo ndigalam. Boo bëggatee ci sab sëriñ lenn njariñ jox koy njariñ, sëriñ ku koy joxe njariñ mu du la jox ay njariñam. Ab taalibe sëñ Tuubaa nee na jëfe ndigal da ko war. Sëñ Tuubaa nee na laa tafalu shay'an bi ghayril idni. Xanaa xamoo ab murit wërte def dara te taggul sëñ bi. Boo tàggoo nag ba sëñ bi na demal, gis nga dana baaxi sëñ bi, dana baaxi sëñ bi. Mel ni mi di ko misaal, dana baaxi sëñ bi. Mag ñi looloo taxoon ñu raw, dañoo koste. Am na ku sëñ Tuubaa ku mas a ñëw ci sëñ Tuubaa di ñibbi, sëñ bi ne ko kon ba ëllëg. Mu génn jaan màtt ko, mu ne ko yaa ñàkk fayda, sang bi ne ma ba ëllëg nga di ma jéem a traversé, bu ma dutoon ñëw damay wax ba ëllëg. Xooloo gi gëm. Te am nañu bu doon ñoom dañuy jàpp seenu tànk na ay waay danaa dee waay, te sëñ bi nee na moom ay du ma gisati ku baax ki, te sëñ bi ne la ba ëllëg. Mag ñi fi ñu nekk kenn nekku fa. Bi ci topp tarkul i'tiraad mutlaqan walaw bi baatin ali fi ma xam mooy bàyyi diingat ab sëriñ. Loolu moom moo bari ci saal yeeg garam place yi. Dama wax naa ko gaa ñi ma tëggal leen ko, ma ne juróom-benn yi yàqu ak murit daa bari léegi. Sëñ bi daa waroon a Sëñ bi warutoona lu tax sëñ bee lépp ak sëñ bee murit laa waaye sëñ bee ci putu wala yàq ak murit. Gaa yi yegg nañ ci ba wutub set place taxawal ko naan sëñ bu ci war a dugg ak bu ci war a dugg. Sëñ bi nit ñi man yow léegi yow mi koy wax taxawal set place bi naan sëñ bu normal ak bu normal, yow ngi ma woo dugal sa sëriñ. Xoola gi ñàkk jom, sa sëriñ nangu woo ko dugal di sa jëggaani sëriñu jàmboor boo xamul ci moom dara, xamul ci moom dara, nga ne kooku na dugg di tànn ñuy dugg ak du dugg, diw du laal peinture beeg noo, diw du jege garage bi. Léegi tali bi ñoom ñooy tànn lu sëriñ ji mel, ñoo koy waxtaanee. Sëñ bi daa waroon a, bu sëñ bi noppee nga ne daa waroon a wax nag gémmiñ wax ak gis nga sëñ bi ñi ko fi jiitu dañ doon wax, daa war a wax. Sëñ bi wax nga ne noppi la war a def, gis nga kilifa moom day néew yu sëñ bi moom bu noppi woon moom. Sëñ bi jiital nit nga ne lépp ak sëñ bi diw mi mu jiital, man murit laa waaye lu ma enragé wut sëñ bi daal cëppatu. Léegi manqué nga benn point kon dimu Sénégal al i'tiraad la, sëñ bi ko bind walaw bi baatinin nag la ñu wax, doon ko ne da ngaa ne sa néeg di xalaat loolu yaa ngi yàqu, waxuma la nga koy garam place. Fii ne da ngay dégg waaju dëgëru fit na man sëñ Tuubaa képp laa gëm. D'accord, sëñ Tuubaa da nga gëm, ok, noo ko gëmee? Sa téléphone bii de boo nee du ma ko chargé ci prise bii, lu may na ca poste ba laa jëm, doo soobee Yàlla doo wuyu yow. Da nga koy won rek, da ngay wax rek, xam nga waqaati bi nas ala qadri uqulihim. Tey jii prise yi mooy sëti sëñ Tuubaa yeeg cheikh yeeg njabootu sëñ Tuubaa gi nga xam ne boo nee nag branchement bi fi nekk prise bii du ma fi roof, ca poste bu mag balaa jëm, bu ma demee roof fa sama portable bi chargé ko, ndax kenn doyuma fi ci prise yi. Tàkk ngay def ndax doo yegg, sëñ bi dalaa ëpp sëriñ. Al i'tiraad baaxut. Ba ca topp salabul ixtiyaar li husni zannihi bila inkaar, bàyyee sa bopp sëñ bi ci tànn. Léegi xoola ñeent yi boo ko jëlee na ko mag ñi doon dundee. Bi jëkk muy bëgg sëñ bi. Sëñ ma Yaasin Ummi Jeng daa waxoon ne la ru'yatu cheikhi fi dunya wa kilmatihi ashha min al ghidi bal indi wa amwali. Mu ma déggoon sëñ Tuubaa di wax baa ma gis ko, moo ma dàqal bànneex àdduna yépp. Mag ñi ci bëgg sëñ Tuubaa niñ ci meloon kenn jotu leen ci. Sëñ Moussa Alima Gueye mu baax ma daana wax ne ah sëñ Tuubaa day bala nga ko giñe na nga nekk ba mu jar ko dëgg dëgg nga am yitte ju ko mat nga jublu penk julli ñaari rakkaa door a ñaan, te bu leen ko tudd mukk te jëppaloo leen. Sëñ Moussa Alima Gueye daana wax ne yéen suñ jamono seen jamono yéen lu ko wutale, nun suñ jamono da nga koy doon ba xam ne moom nga ñu la koy jiiñ ngay bañ, yéen seen jamono doo leen ko doon di wër ku leen ko waxtu ku leen weddi ngeen mer. Da ngay gis jamono jii ku ko doon la wax, sëñ Moussa nee nañ ko daan doon fees dell ba yëg ne fees nan, xamal suñu bopp ne fees nan, ñu ñuy wax fees ngeen noo lànk, yéen nag doo leen fees ba noppi di wër naan danoo fees te ku ne la feesoo nga mer. Foofu lañ toll. Baatin moom léegi dafa man dama mujj sama waa ji tey ma ne ko man daal bàyyee naa gaa yi baatin féetewoo xaalis, bu ko defee luñ santaane ci ndigalu sëñ bi ma jéem koo jëf ndax ma am ngërëm. Xam ne sa doom day dee suba ndax am nga baatin am nga xëy bu day dee te mënoo ci dara, fexe mu wopp nga am ordonnance bi dem jënd ko, bu faatoo nga dem saraxal la ko gën a nopp, moo gën a noppale man ci man ma xam ne day dee ba noppi te mënuma ci dara. Baatin boo xam ne nit ñi niñ bëggee baatin léegi ak nappaate gi xew ci yoon wi nga xam ne doon nangoo sangu di dox di xulliku di gaññ, bu ñu waxee ñu ne diw daa koste, yooyu yëpp du système. Programme mu dóor la rek, nga gis koo xam ne buy ñëw day yoot, bu nit ñi dajee mu beru ca wet ga nit ñi di ko wër, ñu naan sa waay daa dëddu, déedéet, point la, dafa bëgg ñu bàyyi ko xel ndax bu dugg see gis ñu ko supérieur mu beru. Système yi yoon wi ngeen di war a naan, te yooyu yëpp ay tappale rek la. Mag ñi pas-pas ak pësiif lañ amoon, ñun pexe ak plan. Pas-pas bu dëgër la mag ñi yoroon, waaye léegi pexe ak plan moo bari. Nooy fexe ba orienté nangam génn ci. Noonu mag ñi meloon ci bëgg sëñ Touba. Xoolal Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina, Cheikh Ibrahima mi nga xam ne ku jóg ne moom ngay roy. Sëñ Touba nee na woon Ibrahima Fall mooy menn xel, xelam dajul lu muy man. Wala nga xool ko mel ni Cheikh Sidi Muxtaar maam Cheikh Anta Gaawaan ci bëgg sëñ Touba ak melaw yu melawoo woon. Buñ nee la maam Cheikh xalangu na ci ab lay ngir lan bañ tànki sëñ Touba tooy, moom muy xalangu maam Cheikh Anta Gaawaan.
Noonu ñu meloon ci bëgg ba ca toppit mooy jëfe. Mag ñi benn shi'ar lañ amoon, mooy li sëñ bi bëgg dana am, lum nu sant danañ ko def. Mag ñëpp benn programme boobu lañ amoon. Sëñ Tuubaa nee na Ibrahima Fall déet ma sa génne ci làmmiñam tàbbi sama nopp. Sëñ Modou Aminta dafa waxoon ne liy dàq picc mooy dàq ndigal. Bu sëñ bi ne pénc mii bëgg naa fi jumaa, na ngeen ko waajal, nga ne oh jumaa doo ko man, yow sa wàll naaw na. Waaye boo ne fas naa ko yéene, ñu defal la ko naaru góor, boo jógee war ko. Mag ñi desu addiye lañ daan dunde, desu addiye la mag ñi daan dunde. Dañ daan joxe addiye ba noppi la ca des di seenu dund. Léegi noonu desu addiye la nun, desu addiye, desu dépasse la ñuy joxe addiye. Bokk yi, bari na ñoo xam ne wallahi asim buñ toogee tëdd guddi xool seen bopp, 2017 ak 2018 joxuñu fi sëñ Tuubaa 12 000. Ku ne xam na boppam nag, ndax benn ñetti yoon lañ fi dajeeg seen sëriñ bu ne 1000. Ñetti yoon. Lan lañ jël? Ëskey gis nga murit gi loolu lañ génne léegi sas ëskey fasaale jawrin maa ngi sa ginnaaw de, bul ma fàtte. Léegi yooyu lañ jël lépp bañ a joxe rek. Ëskey fasaale jawrin maa ngi sa ginnaaw de, bul ma fàtte. Sëñ bi xool xoola yii ñu génne yoo xam ne maa ngi sa ginnaaw, koo xam ne doo jëm kanam mukk, ku ñëw nga ne maa ngi sa ginnaaw, ku ñëw nga ne maa ngi sa ginnaaw. Ah, loolu kañ ngay avancé? Ëskey maa ngi sa ginnaaw fasaale jëwriñ dana baax. Mag ñi nag meluñu woon noonu. Cheikh Massamba Diop Sam daa ma sa wax ne danaa fexe ba Cheikh Ibra Fall du ma ëpp ay addiye, sëñ Mbàkke Buso du ma gënoon nooy yoonu jàkk. Mooy boole al ibadatu wal xidma, boole jaamu yàlla ak liggéey, al ibadatu wal xidma. Danaa fexe ba Cheikh Ibra Fall du ma ëpp addiye, Cheikh Massamba daal na sëñ Mbàkke Buso du ma gënoon nooy yoonu jàkk. Noonu mag ñi meloon ci di ko liggéeyal Serigne Touba. Tudd nañ fi léegi sëtub sëñ Abdou Dia Doyoly, sëñ Abdou Dia Doyoly bi muy dem gànnaar ànd ak sëñ Afiya, sëñ Afiya ñang lu xewoon. Sëñ Abdou Dia Doyoly egg na ci di sotti cib jànji ndox di ko tëpp tëppal, di ci am ngëb yu dëgër ngir mën a taxaw, ndax gànnaar ku mokkul toon alxuraan doo jàll, ko mu toon doole doo dem. Da daan wéeru ci bant bi di bind moom sëñ Abdou Dia. Am na bis muy bind, mu wéeru ci bant bi di bind ba ginnaaw gi dagg defub góom, sëñ bi di leen tàllal li ñuy jëfandikoo, mu def nii, sëñ bi seen ginnaaw gi dagg, bant bi mu doon bindee sëñ bi dindi kaala gi la xasal ko ko ci, mu di ci wéeru moom sëñ Abdou Dia Doyoly. Sëñ Tuubaa waxoon ko ca gànnaar, da nga dem ba ñanaaw yi lu ñuy naaw di wax nga xam ko, te ab jànj la daan sotti. Sëñ ab ku ñuy wax sëñ Abdoulaye Ñang dëkkoon ca xabbaan, ba muy dem gànnaar xooxi buy la wowol ba mu wow mu di ko yëy ngir ñàkk lu ñu jëfandikoo. Mag ñi di xëy suba di liggéey ba ngoon, nga bu pepp wala kolkolub cere si biir kibéeru setal ak ndox lañ koy jàllalee, buñ ko amatee suba waxtu waa del si suba si. Léegi murit buñ santub liggéey bala ngaa jóg ak lekk la ñuy jëkk a waajal, saaku soble yeeg nangam yeeg bagage yi nga xam ne da nga gis ñoo xam ne mën nañoo dem ba kër sëñ ba yóbbu fa loolu lépp, waaye dara du xew. Ñu jël suñ tardement ci mag ñi, daawuñu xeeb benn occasion, lu ne bërit ñu jël seen alal def ci. Sëñ Tuubaa jàngaloon nu li tënk ak murit, wax ne ñett ngi nii faw ngeen jëfe ko: tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xobbin aw hadiyati. Xidma dafa mënta ñàkk. Xidma mooy la saxaaba yee defoon. Inna alladina baayaxu rasula bi xidmatin xad baayaxul jalila. Maanaam saxaaba yi jaay seen bakkan, joxe seen alal, génn seeni kër, yooyee ñu defoon, loola xidma la tudd, moom la nu Sëñ Tuubaa andil. Fa tuuba li abdin yabudullah rabbahu bi xidmatihi id minhu tatil maganim. Te liggéeyal sëriñ bu mat sëriñ nag, lam la mënal kenn mënu ko. Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari dafa wax ne fa maa yaqdimu sayqi illa saidun an innaari wal mubixaati baidu. Nee na Sëñ Tuubaa ku nar a yedd ëllëg baa ñu dumale yowmal xiyaam doo ko liggéeyal. Sëñ Moulay Bousso waxoon ne laqad asama arrahmanu qudaamuhu maan min an naari ikraman li faqril amajidi. Yàlla lim jëkk a defal ñiy liggéeyal Sëñ Tuubaa mooy dox seen diggante ak sawara, xidma.
Ak cofeel ak addiye. Waaw, addiye ku liggéeyut noo koy joxee? Addiye ku liggéeyut. Sëñ Tuubaa dane woon Cheikh Issa Diène radiyallahu ta'ala, Issa Diène ba amoo taalibe bu dul liggéey? Cheikh Issa ne ko déedéet, mu ne ko boo ko amee wàcc ko, ku dul liggéey neexut a dimbale. Juróom-ñaari soorool Tuubaa yee joxe woo ci jenn addiye di ko yéem jumaay Ndakaaru, nga naan sëñ Tuubaa ko bañ sab xol dana jeex. Sëñ Tuubaa toj na dëkk bi juróom-ñaari soorool jumaay Masaalikul Jinaan te sa dërëm demu ci. Sëñ Tuubaa ne ca laa bokk, ca laa bokk, te sa dara niwu ca ba bisu payu ba. Murit boo xam ne foo ko fekk mi ngi yor connexion te du yor cotisation, du ko joxe mukk. Cant gi ren neex na, gànna da cee ñëw te tegoo bokkoo ci. Mag ñi nag dañ daan fàkku luñ am joxe ngir liggéeyal sëñ bi. Xoola Cheikh Mamadou Bachir mi maamam Sëriñ Afiya, xanaa doon na doy ku sëñ Tuubaa ne doonal sama naayib, yaay sama naayib, mu ma amee ngant yaay jiite ci jàkk ci. Waaye léegi ku doy si ku maanaam ku sëñ Tuubaa wóolu ba ne la yaay sama naayib, xam nga mën nañ ne sax sëñ bi daa ñëwut, nit ñi tànnal seen bopp daan na nan jël diw tef ko fi, waaye sëñ bi waxal la ko boppam. Ñu bokk sëñ Mor Anta Sali, soxna Aïcha Mbacké di soxna Anta Ndiaye, lépp di genn bokk, ñu jaay loolu jënde ko bëgg sëñ Tuubaa, di boole man alquran, di wéetal seen borom, di taxaw di naafile, te buñ séenee sëñ Tuubaa dindi seeni kaala raam. Ci melo woowu ñu amoon ñoom ci seen diggante ak Cheikhul Khadim. Waaye ñu bokk ci melo woowu ñu amoon, am na ci ñoo xam ne cër yi àdduna yi liñ daan rëy rëy daawuñu ko gis. Gis nga Cheikh Ibrahima Fall Babou jàngale naw yoon, mas naa ñëw njaareem di nuyu sëñ Touba, gis sëñ Mbacke Bousso jël addi yi jëpp jox ko sëñ Mbacke Bousso, na kon yaay mbokkam, yaay mbokkam. Sëriñ Saliou Mbacke mu baax mi radiyallahu taala anhu nee na mas naa ñëw kër Cheikh Ibrahima Fall boobu mu ngi ci daara ji di jàng, ñëw seet si Cheikh Ibrahima, dafa dugg ci kër gi rek Cheikh Ibrahima Fall daw di ko wër naan ah doom, xetu sëñ Bamba ngi may xeeñ, xetu ko ma jaayantoon Mbacke Kajoor mi ngi may xeeñ. Jël sëñ Saliou teg ko ci njowaan nga xam ne booba tout tànk la, tànk yi sax mënta laal suuf. Sëñ Saliou nee na ma toog ba yàgg may xalaat naan man daal yàlla bu ma bàyyi Cheikh Ibra gunge rek, ndax bu ma gungee sëñ daara bi dana xam damaa génnoon. Bi muy xalaat loolu ci xelam ne Cheikh Ibra dina ko ah doom da ngay bañ ko la gunge, kon na mag ñi toog gone yi dem. Waaye lam ko dajaleel ci addiye mat na dundub at ci aw melo. Xoola googu taalibi, xool boobu pëseef, xool jooju jëf. Noonu ñu meloon te léegi amut. Sëñ Tuubaa nag waxoon na lu mat a bàyyi xel. Cheikh Issa Diène confirmé ko. Cheikh Issa Diène dafa waxoon ne jamono ngi ñëw da nga gis ku njoola njool gudd ba mel ni ron, gis ku gàtt ba mel ni nefaroo bëy. Sëñ Mor Njuug nu ko ah Diène loolu lu koy waral? Mu ne ko ku sëñ Tuubaa jox barke nga dundal ci sëñ Tuubaa, dundal ci xont ci sëñ Tuubaa, boo noppee gis sëñ bi sa barke yokk. Waaye ku sëñ Tuubaa jox barke nga ciy xont sa bopp, boo noppee gis sëñ bi gàtt ba mel ni nefaraw ki.